الحمد لله الكريم ذي المنن على اتخاذي بفروض وسنن. الحمد لله الكريم ذي المنن على اشتغالي بفروض وسنن. شكرت لأنه قد ساقني لوطن به نفى ما عاقني، وقادني إليه بالتحلي من بعد ما هذب بالتخلي، وجرني فيه إلى العلوم والفوز بالعمل بالمعلوم. ثم صلاة بسلام تبعا على الذي قصدي أن أتبعا، على الذي من بمرادي اقتدى، في السر والجهر يكون مقتدى، والذي هاجر للمدينة بأمر ربه فصان دينا. وسيلتي لمالك الرفيع محمد خير الورى الشفيع، وآله وصحبه النجوم القاهر النفوس والرجيم. هذا وإني اليوم يا وهاب غيرك في الدارين لا أهاب، وإنني يا بر يا كريم داع وعن شكرك لا أريم. منذ جذبتني إليك يا معين عناية منك إلي لتعين، وقمت مجذوبا إليك منك بك عليك ورضيت عنك، مفوضا مسلما إليك أمري مهاجرا لما لديك، ثم إليك لا إلى سواك، قد سرت لما لم أجد شرواك، فجدت لي اليوم بخير منني وقدتني إلى اقتفاء السنن من بعد ما كاد امتداء الناس.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala ashrafi alanbiyaai walmursalin, sayidina wa mawlana Muhammadin al amin, wa ala alihi wa ashaabihi altayibin altahirin wa man ittabaahum bi ihsaanin ila yawmi ddin. Bokki, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ginnaaw nuyoo bi, ñu ngi leen di ziyaara ci weeru tedd wi di shahru ramadan al mubarak, leen ci ndokkeel, di ñaan sunu boroom subhanahu wa taala, niñ ci duggee ci bismillahi rahmaani rahim, Yàlla nañ ci génne noonu ci alhamdulilahi rabbil alamin, te sunu boroom defal nu tawfiq ba nu màng ko ca def jëfe ndigal li ca na mu gën a mate, na mu gën a selle, teñ nangul nu ko, nangul nu mboolem suñu jaamu Yàlla yi ñu ci def yépp ak ya ko jiitu ak yi ci nar a topp ci coobare suñu boroom. Jéggal nu it mboolem suñu rëcc rëcc yi ñu ci am ak yu ko jiitu ak yi ci te fas yéene itam jéem a góorgóorlu ci lii di ñëw. Yàlla di koy ñaan mu jéggal nu, yërëm ñu, yàggal kilifa gu mag gi ci sunu kanam, dëgëral ko, sàmm ko, aar ko, mu nekk tatal lislaam, di ndamul sëriñ bi, di kaaraangek jullit yi, di seen wommatkat bi leen di teg ci siraatal mustaqim, di leen teete. Ginnaaw loolu, waxtaan wi ñu ngi koy tàmbalee ci jot li ndigalul sëriñ bi, mu aju ci ni ñu war a ñëwee ci béréb bi ak yi ñu war a sàmmonteel ci nekk gi ak bu ñu dee dellu. Sëriñ bi joxe na ndigal loo xam ne lu wér la, lu mu yaxal màndargaal ko, joxe ndigal ci ñu jot li ko, jox ndigal it Daayiratu Muqaddamatul Xidma ci ñu taxawu jëfe gi, jàppalante ceeg nit ñi. Mu joxe it ne ndigal loolu nañ ko wéyal ci béréb bu sell bi ak bépp béréb boo xam ne ci bii la aju, mooy mboolem jumaa yi ne ci dëkk bi. Ndigal yi muy joxe fii la joxe foofu fépp ak fépp fu ab jullit nekk tey déglu ndigalam. Ndigal yi li ci jëkk mooy képp koo xam ne yaa ngi ñëw di julli si, na nga indaale masque, na nga takk masque booy ñëw. Boo dee koo xam ne mënoo koo def, na nga yor kaala goo xam ne dana mën a muur sa kanam, sa bakkan ak sa gémmiñ. Kon loolu nañ ko sàmmante, képp kuy ñëw rek nga indaale masque boobu wala nga kaalawu kaala gu mel noonu ngir nga mën a aar sa bopp, aar itam ñi ngay jaxasool ci kàttanu Yàlla ak coobareem. Képp koo xam ne ñëw nga te indaale woo ko itam, buñ la joxee ndigal ci nga dellu wuti ko, nga xam ne kon loola ñu ngi ko def ci ndigalul sëriñ bi. Kon loolu lu ñu war a waajal la bu ñuy bàyyikoo ca kër ya di ñëw. Bu ñu yegsee itam ci buntu bi, am na leen ndigal lu fi ñëwaat, mooy ñu raxasu ci raxasukaay yi nga xam ne dañ koy fegoo wala ñu laal loolu nga xam ne moom la ñuy diwoo, te muy loo xam ne day dàq jàngoro ji di ko fekk. Kon képp ku ñëw itam, buñ la waxee nga def ko, da nga fekk ci bunt bi ñoo xam ne loolu la ñuy fay, loolu la ñuy fàttali ni lañ ca soññ. Kon ñu sàmmanteeg ndigal loolu ci raxasu wala diwoo alcool boobu nga xam ne moom la ñuy diwoo. Loolu ci bunt bi balaa kenn dugg. Bu ñu dugg see itam, sàppe yi dootul melatul nam daa mel fii ak diiru jamono. Ni ñu daan wax ne nit ñi dañuy sësaloo di sës rek, kenn ku nekk sës ci sa moroom, ci nit ñi daa sàppee day am ak soppiku ba jëmmi jamono, mooy nit ñi dañuy xaw a dandante, kenn ku nekk digganteem ak moroomam luy war a toll ci mètre mbaa lu ko jege. Loolu waa daayira bi am na liggéey buñ ci def, màndargaal barab yi, diggante yi ni ñu war a sore, di teete itam nit ñi ci ñu tooge noonu. Loolu itam sëriñ baa ngi joxe ndigal ci ñu dimbalenteeg waa daayiratu Muqaddamatul Xidma, te xam ne ndigal rek moo leen fi bàyyi, moom rek itam lañuy jëfe. Lu yéwénal mbirum mbooloo mi rek itam moo leen fi bàyyi. Kon képp ku ñëw na nga jëf dimbalenteeg ñoom, bu ñu la teetee ba ne la fii mooy tooguwaay bi, nga dëppook ñoom ca loola. Kon loolu itam ñu sàmmonte ko, mooy sàmmonteeg ni ñuy tooge ci biir jumaa ji. Ci dandante boobu kon ñu sàmmonteeg moom. Wattandik bu ñu jullee itam ba war a génn, génnin wi it ñu nos ko, bañ a dajaloo ci bunt yi, ndax dajaloo bi mooy li ñuy wattandiku di ko moytu. Kon bu ñuy génn, nañ génn ndànk-ndànk, di jiitlante, bañ a sësaloo, bañ a tàncaloo. Loolu itam ñu bàyyi ci xel baax, bu ñu jullee ba àggal ba war a génn, ñu bàyyi xel ci loolu. Génn génnin wu nosu woo xam du am buuxante, du am rajajloo, du am sësante, ñuy dandante, ku nekk nekk ba ca sa kanam génn ba àggal nga door a génn. Loolu itam ci ndigal yi la bokk. Ñi nga xam ne ñooy ñi jullik ajuma warul, muy jigéen ñi ak gone yi itam, joxees na leen ndigal ci ñu mën a toog ñoom ci seeni kër ba ak yaatal gën a am, ñu door a julli si. Kon ñi nga xam ne ay jigéen lañu ak ñi nga xam ne ay gone lañ, nga xam ne jullik jumaa waru leen, kon jox nañ leen ndigal ñoom nañuy toog ca seeni kër ba jëmmi jamono ba ak yaatal am, ñu door a tàmbalee julli si. Dafa mel ni kon Loolu mooy ndigal yi nga xam ne sëriñ bi joxe na ko, jox ko waa daayiratu Muqaddamatul Xidma ngir ñu jotli ko mbooloo mépp, mu jaar ci suñu kàddu, te njëkkoon naa jaar it ci yeneeni kàddu, te it ñi ñëw ñëpp dañ fekk ñu leen koy gën di leeralal, di leen ca gunge. Kon ñu dimbalanteeg waa daayira bi ci wéyal ndigal yooyu, te xam ne lépp ci sëriñ bi la bàyyi ko, te dara taxu koo jóg lu may ngir sàmm wér-gu-yarami doomu aadama yi ak sabablu seenu mucc. Nii mu ko joxee ndigal yi fii ci béréb bii di jumaa ju mag ji, noonu la ko joxee ci mbooleem jumaa yi ne ci dëkk bi yépp ak fépp fu jumaa nekk tey déglu ndigalam di ca wéy. Kon ndigal yi mooy yi ñu joxe foofu yépp. Kon ñu bàyyi ci xel bu baax a baax, sàmmanteeg moom. Loolu kon ndigal la loo xam ne moom lañ doon ubbee waxtaan wi, di ko doon ko jottali, mu bàyyi ko ci sëriñ bi. Ñun ñëpp ñu war cee tënku, war cee bàyyi xel. Mooy képp kuy ñëw nga yor masque mbaa kaala, boo yegsee nga raxasu, boo eggee fi ñu lay joxe loo diw ci sa loxo nga diw ko, boo dikkee barab bi ñu la toogloo ngir nga war a dandeek sa moroom nga toog dandanteek moom, boo àggee ci war a génn itam ñu nos génn bi, bañ a raj-rajoo ci bunt yi. Ñi nga xam ne ñooy jigéen ñi ak ndaw ñi nga xam ne jullik àjjuma waragu leen, ñu jigéen ñi ak ndaw ñi, gone yi nga xam ne julli àjjuma waru leen, ñoom ñuy toog ca kër ya ba jëmmi jamono ba ak yaatal gën a am. Kon loolu mooy ndigal yi nga xam ne moom lañ doon jottali ci ubbiteel waxtaan wi. Liñ ciy jokk rek mooy ne lii kat mooy ndigal yi nga xam ne moo aju ci fegu, fegu gi nga xam ne lislaam moo ko santaane, nga xam ne sunu boroom lépp lu muy dogal day am zahir, am baatin, day am biir, am bitti. Bitti bi mooy ay sabab yu nit kiy jaar, waaye biir gi mooy pas-pas bu nit ki am ci digganteem ak boroomam ak ngëm gu muy taqoo. Sabab yi mooy sharia, waaye pas-pas bi ak gëm gi Yàlla ak di ko bàyyi xel, loolu mooy xaqiiqa bi. Muy loo xam ne kon jullit bi dafa war a boole ñaar yépp, boole zahir, boole baatin, ndax loolu moo di teggin. Lil jam'i bayna shar'i wal xaqiqa fa huwa istiqaamatul fata xaqiqa. Sëriñ bi nee na dëgg dëggi jub mooy nit ki lépp lu muy def mu boole sàmm ñaari ndigal yépp, ndigal yi jëm ci bitti, ndigal yi bitti yi nga xam ne cër yee koy jëf, doomu aadama yi di ci teg bët, ak ndigal yi nga xam mi ngi ci biir, di loo xam ne ci xol lay aju, borom bi di ko gis, ki mu ko seqal di ko jëflante ak moom itam di ko yëg. Kon ñaar yooyu moo war a ànd. Kon bu ñu jëfandikoo ndigal yi saayir itam, nañ bàyyi xel ci sunuy pas-pas, gëm Yàlla, wéetal ko, xam ne lépp lu am ca moom la bàyyi ko, te gëmmut, nelawut, sàgganut, dara du am loo xam ne lu ko soobut la, dara du am itam loo xam ne fekkul bindoon na ko la jiitu tàmbalik jamono. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne nit ki bu nekkee ci biiru waajuram wu jigéen, ci la sunu Borom di yebal malaaka mu bind aw fanam, at yi mu war a am ci àdduna mu bind ko, bind wërsëgam nu muy toll, bind ndax ku texe lay doon wala keneen ka, bind itam ndax ku baax lay doon wala keneen ka. Loolu xadis la. Sëriñ bi fàttali ñu ko wax ne: wa faragal mawla min arbain ajal wa xuluqin rizqin wa xalqin qul ajal. Mu ne suñu Borom noppi na ci ñeenti yëf yi, bind na ko bu yàgg a yàgg ba nit koy ñëwagul jamono. Loolu mooy aw fanam, maanaam kañ lay génn àdduna, bis ba mu waree génn àdduna, waxtu wa, suñu Borom bind na ko, te du génn àdduna lu dul bu Yàlla yabal ndaw lu bàyyi ko fa moom, dikk woosi ko, jëlsi ko. Ak jikko maay ni mu war a mel, ndax ku baax lay doon wala ab ku mel neneen lay doon, loolu itam da koy bind. Wërsëgam nu muy toll da koy bind.
Ak mujjam itam fa muy mujj, ndax aji texe la, ndax dañ ko bind ci waa aljanna wala dañ ko bind ci waa kër ga ca des, Yàlla nu ci Yàlla musal. Loolu itam ne noppi na ci. Mu ne wa annahu jaffafa zaaka alqalama bi kulli shay'in kaa'inin wa qassama. Nee na suñu boroom xalima gam doon bindee dogali Yàlla yi, dogalam yi, xalima gam doon bindee dogal ya, bind na ko ba teg ba xalima ga fendi na, lam bind wow na te deesatu ko far. Séddale na wërsëg yi ak cër yi ba lu ci nekk toll na na muy toll, xam na ko, te waxtu wu joxe ko jotee dina ko jox ñam koy jox ca nam ko namme. Mu ne wa minhu yati dur wa nafu maa fa nahyahu jtanib wa amrahu baa. Mu ne ci moom dong, wa minhu dafa jiital minhu, da ko jiital, day wane ne du jóge ci keneen. Mu ne lor ci Yàlla dong lay jóge, njariñ ci Yàlla dong lay bàyyi ko. Kon moom dong ngay mën a jariñ, moom dong nga mën a lor. Mu ne kon na nga topp, na nga wattandiku ay tereem, moom mi nga xam ne moo la mën a musal, tey topp ndigalam, moom mi nga xam ne moo la mën a jariñ. Fasiq bihi summa alayhi takila wa anka daa tazabzuban wa wajala. Nee na ko na nga wóolu Yàlla, na nga doyloo Yàlla, na nga wéeru Yàlla ci Yàlla, wakirlu ci moom, te bàyyi fir-fir, bàyyi ragal, bàyyi ñàkk sago, bàyyi jaxasoo, bàyyi lépp loo xam ne dalay xañ jàmm ngir sag ñàkk gëm, nga wattandiku loolu te xam ne Yàlla yor mbir yi te moo koy doxal nam ko soobee. Kon pas-pas boobu itam jullit bi da ko war di taqoo saa su nekk, rawatina su jamono yëngoo, ay xew-xew am, lu Yàlla fu Yàlla di nattu ay jaamam, di xool fu seeni gëm toll ak seeni pas-pas. Su boobaa jullit bi daa war a gën a dëgëral ak gëmam, gën a rafetal njortam, gën a dëgëral ak jokkoom ak boroomam, gën a dellu ci moom. Kon pas-pas boobu itam bokk na ci yi ñu war a bàyyi xel. War a bàyyi xel it ci ne lépp lu ñu dal ñoo ko teg suñu bopp, ci suñu càggante, ci suñu doyadi, ci suñu ñàkk tënku ci ndigal. Wa ma asaabakum musibatin bima kasabat aydikum wa yafu an kasir. Nee na lépp loo xam dal na leen ci xeeti musiba, yéena ko teg seen bopp, te sax Yàlla toppewu leen ni ngeen di jëfe. Bu fekkoon Yàlla di topp jaam ñi ci ni ñuy sàggane, bu ñu sàggane rek mu daal leen koy wan, nee na kon dara luy dund du des ci kaw suuf. Kon ku bari yërmande la, ku ñewent la, waaye lépp lu mu teg nit ci musiba wala balaa, ci càgganteem la aku doyadeem aku ñàkk a jaar yoon. Loola nag day mel ni ab yeete la bu ko Yàlla yee, di ko wan ne ko wàcc nga yoon wi, delluwaat ca. Kon nattu bi bu ko ko tegee, day mel ni nattu bi da ko ci yëgal ne ko yaa wàcc nga ci yoon wi nga nekkoon, yoon wi nga waroon a ne, yaa ngi ciy jàdd, delluwaatal ci kaw yoon wa, te réccu, te tuub, te jégglu wàcc ga nga xam ne wàccoon nga ko. Kon dellu ci sunu boroom, tuubal ko tuub bu sell, te sax ci di ko jégglu. Loolu itam dafa war ci waxtu nekk, waaye rawatina waxtu wu jaam bi yëgee ne sunu boroom teg na ko nattu, su boobaa daa war a jekkalaat ab toogaayam, aw doxiinam. Kon tam delluwaat ci sunu boroom ci tuub, tuub bu sell, te jégglu, sax ci di jégglu ci sunu diggante ak moom, waaye itam defaraat itam sunuy diggante ci xeeti jëflante yi, gën a rafetal jikko yi, gën a dëggu, gën a wóor, gën a am ngor, gën a maandu, gën a ragal Yàlla, gën a am yar, gën a ami teggin. Loolu yépp itam bokk na ci li ñu war a bàyyi xel. Balonte àq, jéggalante, yërëmante, ndax nit ki buy tuubee ci digganteem boroomam itam, digganteem ak moroomi jaamam moom, sunu boroom ci maandoom da leen di bàyyi ñuy toppante àq. Kon loolu itam ñu bàyyi xel, di jéggalante, di balonte àq. Kenn ku nekk ci ñu jàpp ne fas ci xolam ne képp ku ko ameel àq ci àdduna jëpp, bépp jullit bu ko ameel àq rek baal na ko, def ko ci xolam ne baal na ñëpp.
Loolu bu ko ñëpp defee, ñu ñëpp bu ñu def jàppee ci suñu xol ne ñun ñëpp kenn ku nekk ci ñun baal nga képp ku la mas a tooñ mbaa ku la mas a amee làq te Yàlla seede ko, su boobaa bu ñu ko waxantewul ci suñuy làmmiñ itam, Yàlla mi nga xam ne moo doon bind àq yi moom te di ko fayante, su nit ki ne jéggal na ki ko ameeloon àq ci xolam, Yàlla seede ko, su boobaa daal nay teggiku ka nga xam ne moom la tege woon. Kon ñuy jéggalante, di balante àq, di yërëmante. Loolu kon itam ci jamono ju mel nii gën naa warati, gën naa feddliku. Waaye mu am lu am solo lool ci waxtu wii te am ko di ko am saa yu nekk, mooy dimbalante, dimbalante ak jàppalante. Ci jamono yi weesu sëriñ bi joxe woon na ndigal ne képp koo xam ne Yàlla may na la kàttan ak man-man, boo gisee koo xam ne yaa ko ko ëpple, na nga ko ca jàppale, na nga ko jàppale ci sa kàttan, ci sa am-am, ci sa man-man. Kon digle woon nañ ñu jàppalante, dimbalante, ku nekk jàppale sa moroom ca la nga ko tanee, ku nekk nga defal ko la nga ko mënal. Rawatina ñi nga xam ne ñoo nekk ci daara Alquranul Karim yi di jàng ak a jàngale, ñooñu bokk na ci ñim gënoon a bàyyi lu xel. Te loolu itam waxu ko rek yam ci, waaye daf caa jiitu ci jëf, jiitu na ci jëf. Ñëpp dégg nañu jëf yu am solo yi mu jëf mu jëm ci mbooloo mépp, waaye rawatina jëf yi jëm ci waa dëkk bi. Loolu bu ko defee jublu na ci jàngale waale yëgalaale ñu ne lii ndigal la lu ma leen digal, ndax ginnaaw mooy sunu royteef ne ci sunu kanam, fépp fu mu jaar rek foofaay yoon wa. Kon ñun ñëpp it noonu lañu war a def. Kon kenn ku nekk ci noonu rek la nga am lu mu néew ko bari nga bokk kook ña nga dendal te ittewoo ko. Wa yusiruuna ala anfusihim walaw kaana bihim xasaasa. Bokk na ci li sunu borom taggee saxaaba ya, nee na ñoom bu ñu masaa yor dara, seen mbokk soxla ko, seen mbokkum jullit soxla ko, dañ koy yëkkati jox ko ko te muñ. Ñoom dañ koy yittewoo lool nag, ni ko mbokk ma soxlaa noonu lañ koy soxlaa mbaa nu ko raw, waaye dañuy attana fab nag joxe ko ñoom te muñ, te muñ. Loolu Alquran mi ngi ci nettali qissab Seydina Ali ibn Abi Talib karramallahu wajhahu ak mook waa këram, soxnaam Sayyidatuna Fatima ak ñaari doom Seydina Hasan ak Seydina Huseyn. Bañ wooree ba ngoon jot, lañu waroon a doge, miskin ñëw di sàkku ndimbal, ñu jox ko ko, muñ bañ a dog, amuñu lu ñu doge. Ci ëllëg sa teewule na wooraat ba ngoon jotee, bañ del bañ war a dogaat, ab jirim ñëw, ñu fab la ñu waroon doge jox ko. Ñetteelu fan ba teewule na wooraat, ba ñu wooraate ba dog jot, ku ñu jàpp ku moomul boppam ñëw, ñu jox ko ko. Mooy li Alquran di wax: wa yut'imuuna taama ala xubbihi miskinan wa yatiman wa asira, innama nut'imukum li wajhi llah la nuridu minkum jazaan wala shukura, inna naxaafu min rabbina yawman abuusan qamtarira, fa waqihum llahu sharra zalika yawm wa laqihum nadratan wa surura wa jazahum bima sabaru jannatan wa harira, ba aaya jeex. Kon nettali na jëf ji, nettali bu leer naññi, teg ca ne ñoom bañ koy def nag dañ ko doon def rek ngir jëmmi Yàlla, wutuñ ca woon ak pay, payuk nit ki ñu koy defal, sàkkuñ ci woon tam ak cantam. Yàlla la ñuy jëflanteel cib jaamam. Waaye nee na Yàlla lam nañ ca faye mooy dañoo wax rek ni ñoom la leen tax di def mooy dañoo ragal bis penc bay ñëw te ay tiitaange ki njàqare yu bari ne fa, te nit ki war koy moytu. Loola la ñuy moytu ba tax ñuy def lii ñuy def. Mu ne sunu boroom nag ne Yàlla moo musal na leen kon ci ayu bis boobee, may leen fa mbégte ak naataange, tàbbal leen aljana ci muñ ga ñu muñoon ba am lu ñu yor soxla ko lool, ku ko soxla ni ñoom ñëw ñu jox ko ko ngir Yàlla. Loolu kon jikkoy jullit la, jikkoy gor la. Loolu kon lii sëriñ bi digle te jëf ko, loolu lañuy fàttali. Sëriñ bi mag bi, borom barab bu sell bi itam soññ nañ ci lu mel noonu. Wa kullu man waafaaka lijtidaai fasbub alayhi matar al ataai in kunta za ginan wala taxtakiri maalan ila gadin li xawfi darari, li annahu subhanahu wa taala huwa alladi ataaka zaaka almaala haysuma aksarta fihi talafa li wajhihi ataaka jalla alxalafa. Nee na képp ku ñëw ci yow di sàkku ndimbal, boo bu fekkee ne bari le nga, nanga ko jox lu baree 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 bari, melal ni kuy taw ci kawam, jox ko jox a jox ba mu jaaxle, jox ko lu bari, melal ni kuy taw ci kawam. Bu fekkee nekk nga boroom alal, bu fekkee ku woomal lool, te bul denc alal jëme ëllëg ngir ragal ne boo ko joxee bu jeexee da ngay ñàkk te kon nga loru. Mu ne bul ragal loolu, del joxe te bul ragal ak ñàkk, ndax Yàlla la jox alal ji, soo ko joxee ngir jëmmam mu joxaat la leneen. Noonu la ko wax, noonu la ko waxee. Kon loolu itam, kon joxe boobu kon jikkoy taalibe la, taalibe bu dëggal. Ni mu nekkee jikkoy jullit bu sellal, noonu la nekkee jikkoy taalibe bu dëggal. Kon bu ko lislaam santaane, alquran santaane ko, yonent bi sallallahu alayhi wasallam soññee ci, sëriñ bi itam digle ko, kilifa gu mag gi fi nekk itam di ko jëfe te di ci soññee, war nañ cee bàyyi xel bu baax a baax. Kon ñu jàppalante bu baax a baax, kenn ku nekk loo am lu mu néew néew nga bàyyi ci xel ña nga dendal ak ñay ñëw di sàkku si ndimbal, ñu dimbalante bu baax a baax a baax, ndax dimbalante googu day tax sunu boroom yërëm ñu, day tax mu dimbale ñu. Nee na: "Irhamu man fil ard yarhamkum man fis sama." Bu ngeen yërëmee ñi ci kaw suuf, maanaam bu nit ñi yërëme ñi am kàttan, am doole, bu ñu yërëmee ñi leen féete suuf gën leen néew kàttan, Yàlla mi leen bokk bind ñoom ñëpp dana leen yërëm. Kon bu ñu yërëmantee ci suñu diggante, dimbalante, jàppalante, Yàlla mi dara tawut te du jeexal, kon ñun ñëpp danañu yërëm, danañu dimbale. Te kon loolu it bokk na ci li ñu war a bàyyi xel ci jamono ju nekk, rawatina ci jamono ju mel nii. Bokk na ci li ñu war a gën a bàyyi xel itam ñaan, ñaan, dellu ci suñu boroom ñaan ko, ndax ñaan dafa nekk jaamu Yàlla gu mag a mag a mag. Sëriñ bi mi ngi ñuy fàttali xadis bi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ne ñaan mooy yuurug jaamu Yàlla. Bu jaamu Yàlla doon jëmm, ñu ne yuur genn ci boppu jëmm ja mooy ak ñaan. Ku ne xam na yuur ni mu amee doole ci dundu doomu aadama. Nee na noonu ñaan noonu la mel. Wa huwa allazi muxal ibadati du'a yi. Kon Yonent bi sallallahu alayhi wasallam tam nee na, sëriñ bi fàttali na ko ci ay bayit, mu ne: "Wal amru bi taxsini wal i'daadi wa bil mudaawaati xadiisun baadi." Mu ne Yonent bi sax digal nañu, bu ñu bëggee aar suñuy alal, ñuy génne asaka. Xassinu awla amwaalakum bi sadaqati. Nee na digal nañu itam bu ñu ab nattu dalee mbaa ñu koy séentu, ñu waajale ko ñaan. Wa aiddu lil balaa'i bi du'a. Nee na itam koo ci xam ne da nga amug wéradi, bëgg mu saafarawu, del saraxe. Ko am ku wéradi nga bëgg mu wér, na nga ko saraxeel te ñaan Yàlla ci barkeb, ci tawassul ci sarax ba, ñaan Yàlla saafara ko. Wa daawu mardaakum bi sadaqati. Kon ñaan dafa bokk ci ngànnaayul jullit, addu'a silaaxul mu'min. Ngànnaay, ñaan mooy ngànnaayul jullit. Jullit bu bëggee jànkonteeg ay jafe-jafe, bëgg caa mucc, day dellu ci boroomam, ñaan ko, ndax la muy ragal ca boroomam la bàyyi ko. Kon bu ca bëggee mucc, na ko ñaan moom ma ko yortali ko ko teg, mu teggil ko bu fekkee teg na ko ko, wala mu bañ ko koo teg bu fekkee tegagu ko ko. Bu fekkee lu mu yaakaar la di ko bëgg itam di ko sàkku, ci loxoy sunu borom la nekk. Kon na ko ko ñaan moom mi nga xam ne moo koy maye. Kon ñaan it, ñun ñëpp mën nañoo maase gën a bàyyiwaat xel ñaan, dellu ci sunu borom ñaan ko. Mbas mi Ak jafe-jafe yi dund gi ak xat-xat yi ak tànk-tànk yi, lépp ñu ñaan ko mu teggil nu ko. Rawatina ñaan yi nga xam ne yu mel nii moo ko taxoon a jóg, moo ñaan yi nga xam ne gaa yu baax yi ñoo ko def di ci fegoo mbas, tam nekk ci téere yi. Ñaan yooyu itam ñu di ci bàyyi xel bu baax, di ko jàng, di ci ñaanalante. Mu aju ci ni ñuy ñëwee ci béréb bi ak ni ñu fi nekke ak ni ñuy wëlbatikoo. Sëriñ bi kon joxe na ndigal ne képp koo xam ne yaa ngi ñëw ci béréb bi, bala ngaa ñëw na nga indaale masque. Boo dee koo xam ne doo ko jëfandikoo, na nga yor kaala goo xam ne dana mën a muur sa bakkan ak sa gémmiñ. Bu ñëwee itam, jumtukaay yi ne ci bunt bi, muy lu ñuy raxasoo mbaa lu ñuy diwoo ngir di ko fegoo itam, ñu jëfandikoo ko. Bu njëgsee itam, béréb bi toogee nii dafa am soppiku. Ni ñu daan toogee di sësaloo, nañu ko léegi dafa am soppiku, dañuy dàndante diggante kenn ku nekk ak moroom mi. Dafa war a am lu mat mètre ci seen diggante buy dox ci diggante bi. Kon loolu ñu bàyyi ci xel ne dañoo war a dàndante. Koo xam ne ñëw nga fekk barab bi fees, nga xam ne diggante yi yiñ bàyyi rek a fi des, diggante yi nga xam ne moom lañu bàyyi rek muy war a teqale diggante ñaar, nga xam ne bi nga ñëwee diggante boobu rek nga fekk mu ne fa. Barab la bu ñu waroon a mën a toog bu dara xewul, waaye ci xew-xew yi tax na dàndante googu nekk lu ñu santaane. Kon buñ nee fees na, koo xam ne ñëw nga, ñu xamal la ne la amatul fu ñu mën a toog, ndax béréb yi fi des muy ay yaatu yaatu yooyu gis ci sa bët, ñu waroon faa mën a toog, dàndante gi moo laaj ñu bàyyi ko fa ba tax ñu bàyyi ko fa. Kon ku ñëw rek, bu fekkente nee nañ ko fees na, na xam ne kon fees na, mu dem xool beneen barab ci biti bu àgg bu feesagul. Bu fépp feesee nag, su boobaa mu xam ne kon yéeneem yegg na, mu dellu këram. Loolu ñu ngi koy fàttali fépp, di ko fàttali ci barab ba nga xam ne moo féete ca penku, kilifa yee di fa nekk, ñu xam ne foofa it ndigal li yegg na fa, ndax ndigal li ci kilifa gi la bàyyi ko, te moo jiitu ci ñi ci tënku te di ko wane. Kon ñépp rek la ndigal li jëm ci ñoom. Ni nga xamee ne sunu Boroom subhaanahu wa taala bu daa joxe ay ndigal, ci yonent bi la koy tàmbalee, moom lay koy njëkk a digal, yaa ayyuhan nabiyyu taqillaha, teg ca ña sës ci moom ak jullit yépp. Kon itam loolu mooy wéy rek, fu ndigal ñëwee, ndigal laa ngay tàmbalee ca kay jot li ndigal la, moo cay njëkk a tënku ndax jàngale ko. Waaye kon ña nga xam ne ñépp it ay royteef lañ, ñooña it dañu nañ joxe misaal ci topp ndigal ak wane ko. Kon loolu itam ñu ngi ci bàyyi lu xel ci di ko fàttali ci ndigalu sëñ bi. Sëñ bi nag moo joxe ndigal li, jot li rek lañ ci am, te lot sax ci niñ ko war a defee. Daayira bi it, Muqaddamatul Xidma, ay ndaw rek lañu yu sëriñ bi yabal di leen liggéeyloo. Kon li ñuy def ñoom it du seen xalaati bopp, du seen bëggu bopp, waaye ay ndigal la rek yu ñu leen jox, ñu war koo wéyal. Kon ñu bàyyi xel ci toogin yi, dandante bi ñu bàyyi ci xel. Koo xam ne fekk nga diggante ñaar ñoo xam ne ñoo dandante ba noppi, bul toog ca diggante ya di xëtt nos bi. Bu ñu noppee itam bay génn, ñu bañ a buuxante ci buntu yi, bañ cee rajaloo, ndax dajaloo boobu la ñuy moytu. Moo tax bu ñuy génn, nañ génn ci teey, ci dal, ci nosu, ci toppante. Kon loolu bokk na ci liñ doon fàttaliwaat ngir ñi nga xam ne tàmbali waxtaan wi fekku leen fi woon, ñu fàttaliwaat leen ko. Kon ñu ngi tolloon ci di wax ne ñaan bokk na ci li am solo lool ci waxtu wu ne, rawat na jamono yoo xamee ne ay tànk-tànk ak xat-xat dafa am. Rawatina nag buñ tollee ci jamono ji ñu nangoo ñaan, muy weer wu tedd wi ñu nekk, nga xam ne sëriñ baa ngi ñuy fàttali ne weeru koor Ramadan, weeru koor wépp ba weer wa teroo ba ba muy jeex, jamono jëpp, guddi yeeg bëccëg yi, waxtu yëpp waxtu yi ñuy nangoo ñaan la. Awqaatuha inda jamii al arafa, qul ramadanu summa yawmu arafa. Bi muy lim waxtu yi nga xam ne ci la suñu Borom nangoo ñaan, Lim ci njëkk a tudd mooy shahru ramadan, weeru koor. Kon nee na weeru koor jamono la yu ñuy nangoo ñaan. Kon ñu bàyyi xel bu baax ci ñaan ci biir weer wi. Aay yi nga xam ne mooy jàngale mu aju ci koor ci suratul Baqara, ci aay yooyee ba muy laataa jeex, suñu Borom dugal na ci biir mbirum ñaan. Wa iza sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata da'i iza da'ani falyastajibu li wal yuminu bi la'allahum yarshudun. Loolu mu ngi ko dugal ci biir aaya yi muy jàngale waxe ay atte yu jëm ci koor. Kon loolu dañ ci dégge ne ki woor na ci biir koor gi Ramadan war naa bàyyi xel ñaan bu baax ci biir ko weer wi. Kon ñu farlu bu baax ci ñaan ci biir weer wi, ñaan sunu Borom dàqal nu mbas mi, dàq teggal nu yépp xat-xat ak i jafe-jafe ak i tànk-tànk ak i njàqare ak i jaaxle yépp, mu dàqal nu ko. Ñu ñaan bu baax, dellu ci sunu Borom. Kon weer wi weeru ñaan la. Ñëpp xam nañ nag ñu ngi ci mujjug weer wi, ci 10 fan yi mujj ci weer wi, di 10 fan yu ràññiku yoo xam ne moo mat a gën a bàyyi xel ci weer wi. Jullit bu nekk daa war a bàyyi xel ci weeru koor wépp, waaye rawatina ci 10 fan yi mujj. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne bu 10 fan yi mujj ci koor masaa jot, day fatu, maanaam day i'tikaaf, day féete ci jàkka ja, di fa yendoo ko fanaan, taqoo julli, taqoo jàng alquran, taqoo tudd Yàlla, taqoo ñaan bu 10 fan yi mat. Sëriñ bu mag bi radiyallahu anhu itam noonu la daa def. 10 fan yi mujj ci koor da ko daa i'tikaaf, daawu ko génn, da ko daa fatu féete ko ci jàkka ja di deeyaleeg boroomam ba 10 fan yi mat. Kon koo xam ne sa muy sa dundin ak sa pasteef xëy na àggul foofu itam, boo mënta fatu ci sa jëmm itam, sa xel moom ak sa xol war nga koo def ci Yàlla ci 10 fan yu mujj yi, waxtu wu ne sax rawatina, waaye rawatina ci 10 fan yi nga fatu ci sa xol bokk, nga i'tikaaf ci sa xol ak sa xel, di bàyyi xel ci Yàlla bu baax, di tudd Yàlla, di jàng alquran, di def ay nawaafil, tey dimbale itam doomu aadama yi bu baax, di leen bàyyi xel, ndax 10 fan yu mujj yooyu ci lañu gën a yaakaare Laylatul Qadr. Xadis yi nga xam ne yépp ñëw na di wax ci Laylatul Qadr kañ lay doon, bis yi ci ñëw yépp, yi ci ëpp ci 10 fan yi mujj yi la nekk. Ñu ngi ko tàmbalee ci guddi gii ñu génn, gii ni nga xam ne moom mooy gi ñu gi weesu, muy guddik 21, nga xam ne moo jëkk ci 10 fan yu mujj yi. Kon 21, 23, 25, 27, 29. Kon xadis yi gën a bari te ñëw ci wax Laylatul Qadr, ku bëgg a dajeeg moom foo koy dàkk, li ëpp ci yim ci wax ci 10 fan yu mujj yi la nekk. Yu baax yi di i'tikaaf 10 fan yu mujj yooyu ngir bëgg a dajeeg guddi gu tedd googu nga xam ne moo gën 1000 weer, moo gën 1000 weer. Nga xam jaamu Yàlla ci genn guddi googu moo ëpp tuyaaba nga jaamu Yàlla ci 1000 weer. Kon loolu dafa bokk ci may sunu Boroom ak ngëneelam yim jagleel xeetu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon ñu gën a bàyyi xel bu baax ci li des ci weer wi, ci fet li laxasaay yi, yeesal pas-pas yi, gën a góorgóorlu ci jaamu Yàlla, gën a góorgóorlu ci jàppale doomu aadama yi. Mel na ni kon waxtu wi mi ngi ñuy tënk, ñi ngi tënk fii kàddu gi, di ñaan suñu Boroom mbas mi nekk ci àdduna, Yàlla na ko fi Yàlla jële, musal ci jullit yëpp, doomu aadama yëpp, rawatina jullit yi, te jeexal ko tàkk, jafe-jafe yi mu àndal yëpp it Yàlla teggi ko, ñu delluwaat ca nu gën nañ nekke woon. Loolu yomb na Yàlla, Yàlla na ko Yàlla def ci barke weeru koor, ci barke Alxuraan karim, ci barke Cheikhul Xadim, ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.